أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ñu ñëw ci suñ darsu tafsir bi tey, ñi tafsir suuratu Abasa. Suuratu Abasa nag Màkka la wàcc. Li ko tax a wàcc nag, mufassiruuna yi, boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu tafsirul alquran, nee nañ dafa am benn bis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon wax ak asraafu Qurayshin, mooy kilifay Qurayshin, waa Qurayshin la doon wax ak di leen di waar ngir ñi tuub dugg ci lislaam. Bi muy wax ak ñoom loolu nag, Abdullahi ibnu Ummi Maktum fekk moom tuuboon na bu yàgg, dugg na ci lislaam bu yàgg. Mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ko muy wax ak asraafu Qurayshin, mu ne ko: allim nii mimma allamaka laa, xamal ma ci li la Yàlla xamal. Yonent bi daal di du mooy ko ndax xemem teef gum xemem ne kilifay Màkka yooyu, kilifay Qurayshin yooyu danañ dugg ci lislaam, te buñ duggee ci lislaam ndam lu rëy lay jural lislaam. Moo tax mu mel ni ku du mooyu Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum nag moom ab salmaxa la woon. Bu ko defee nag, bi mu ko dumóoyoo nag, Yàlla wàccee aaya bi di yedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko loolu jaaduwut. Ñoom waa Qurayshin la ñuy am daraja, wërta tax nga dumóoyu koo xam ne moom bëgg na ak mbaax. Kon gis nga ko, loolu Yàlla ngi ciy waxee jullit ñëpp ne ak mbaax moom daraja du ko maye, daraja ju rëy du ko maye, xalal ju rëy du ko maye, mbooloo mu rëy mayewu ko tamit, ndax ci xol lay nekk. Kon war nañoo góorgóorlu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam, ñooy ay jullit, góorgóorlu ba nga xam ne danañ teg nit ñëpp fañ war a nekk. Nit lum xoyof xoyof ab mbubu, lum suufe suufe, nañ ko teg palaasam, jàpp ne jullit la, jox ko ak daraja, xormaal ko, bañ a xeeb kenn. Te loolu mooy diine. Diine mooy képp koo gis rek nga jàpp ne moo la gën. Bu ko defee loolu moom la ñuy tuddee tawaado, toroxlu. Bismillahi ci la ñuy tàmbalee wax sunu ak jëf sunu ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur ba di aji yaram bépp mbindeef ci àddina. Arrahimi, ka di aji yaram képp ku ko soob ci àllaaxira. Yàlla ne abasa, ñëkkal na kanamam, watawalla, te mu dumooyu, an ni jaahu, dikkal na ko, al ama, ab salmaxa. Ñu ne mooy Abdullahi ibnu Ummi Maktum moo ko ñëwal. Bim ko ñëwalee ne ko: allim nii mimma allamaka Allah, xamal ma ci la Yàlla xamal. Bu defee yonent bi du mooy ko tax, ndax ci jamono jooju moom mi ngi wax ak waa Qurayshin, wala kenn ci waa ñenn ci waa Qurayshin. Te Abdullah ibnu Ummi Maktum tamit yëgutoon ne yonent bi dafa soxlawoo loolu ba tax wuyu ko. Bu ko defee Yàlla nag ne ko: wa maa yudrika, lan moo la xamal ne la'allahu, amaana moom, yazakka, dana sellal bakkanam ci li nga koy wax boo ko tontoon. Yazakka, yatazakka la woon, ñu jël taaji sadda ko ci siin zaay ji. Aw yazakkaru, wala dana fàttaliku sax, fa tanfa'uhu, ba dana jëriñ ko, adikra, ak fàttaliku ak waaru. Nga xam ne boo ko jàngaloon alquran jim la laaj, amaana mu jëlee ci ak waaru, fàttaliku ba am ak seetlu bakkanam. Amma man, ndaal koo xam ne istaxna, dafa doyloo xalalam ak daraja ju ko Yàlla jox. Moo tax mu doyloo xalalam ak daraja ju ko Yàlla jox. Fa anta, yow, tasadda, yaa ngi dummóoyu, lahu, ñeel ko, yaa ngi koy jublu.
Nga xam ne yaa ngi jublu yéeféer boobu nga xam ne moom dafa doyloo xalalam ba du yittewoo wàllu Yàlla. Wa ma alayka, warul la, alla yazakka, ba du gëm Yàlla. Ñàkk gëm Yàllaam warul la, maana dara warul la ci. Yow daal li la war mooy nga leeral yoonu njub rek. Waaye ñàkk gi ñàkk gëm Yàlla ñoom waa Qurayshin, loolu bu metti, bum la metti, bum def dara ci sa bakkan. Wa amma man daal ka nga xam ne jaa aka dikkee na la yasaa, mbir moom mi ngi dox jëm ci yow ngir bëgg ak njub. Wa huwa taf ta mbir moom yaxsha, mi ngi ragal Yàlla, mi ngi ànd ak ragal Yàlla jamono jim lay laaj. Fa anta yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, talaha, yaa ngi dumooyu, anhu walif ko, nga koy dumooyu. Kallaa, déet waay, bul defati loolu. Innaha, naka moom saar wi, tadkiratun, ak fàttali la, lu lay fàttali, lu lay waar. Fa man shaa, ku gëm, ku neex na ko, ku soob na ko, dakarahu, na ko fàttaliku, na fàttaliku. Fe ndax kat saar wi mooy Alquran ji, fi suxufi, nekk na ci ay kayit yoo xam ne mukarramatin, yu ñu teddal la fa Yàlla. Nga xam ne malaaka yi ñoo koy, ñu ngi ko bind ca lawhul mahfuz. Marfuatin, yede yuñ njëkkati ci asamaan. Mutahharatin, yede yuñ laabal. Nga xam ne laabal nañ ko, seytaane du ca joti. Téere yooyu nag nga xam ne, kayit yooyu nag nga xam ne fa lañ bind Alquran, bi ay di safaratin, mi ngi ci loxoy ay bindkat, malaayka yoo xam ne ñoo koy bind, jëlee ko ca lawhul mahfuz. Kiraamin, ña dewey tedd, bararatin, ña dewey baax. Loolu melo la ci meloy malaaka yi nga xam ne ñooy bind Alquran ji. Yàlla nag ne qutila, xalageef na, al insaanu, nit. Nit daal xalaku na, mooy Yàlla rëbb na ko. Loolu waxinu arab la. Mbaa mbir mu màgg-màgg ak farahu weddiloo na ko. Ana lan moo weddiloo doomu aadama waay? Kon maami boo ko firee loolu da ngay jàpp ne maa taajubiya la. Am na ñu ne nag maami istifham la, kon nga firee ko maa ak farahu, ana lan moo weddiloo doomu aadama ak xéewal yu bari yi ko Yàlla defal yëpp. Bu ko defee mu commencé lim xéewal yooyu, ne min ayyi shay'in, ci ana lan lëf, xalaqahu, la ko Yàlla bindee, ci lan la ko Yàlla bindee. Waaye Yàlla lim ko bindee mi ngi koy leeral, mu ne min nutfatin, ci toqantal ma niyu, nga xam ne lu ndox mu doye di la, ci la Yàlla bind doomu aadama. Min nutfatin, ci toqantal ma niyu, xalaqahu, la ko bindee, fa qaddarahu, mu daal di koy nattale, nattale ay cëram ba benn du xëpp benn, loxo bi du xëpp càmmo, ndeyjoor bi du xëpp càmmooy bi, ba di duñ xëppante, tànk yi duñ xëppante. Suma gannaaw bu mu ko bindee noonu nag, bind bu rafet boobu, summa sabila, topp aw yoonam, yassarahu, jàppandal na ko, mu jàppandal ko aw yoon ba mën a génn ci biirub yaayam te du am benn jafe-jafe. Gannaaw ga nag, summa topp gannaaw ga nag, amaatahu, la ko rayee, daal di koy faat, ab digam jot mu daal di koy faat. Fa aqbarahu, ñu daal di koy bàmmeelal, utal ko bàmmeel boo xam ne moo koy suturaal. Kon gis nga doomu aadama, Yàlla dana ko suturaal ba bu génnee àddina sax dañ koy suturaal, suul ko ci biir suuf. Summa isaa shaa, topp ndéem neex na Yàlla nag, ansharahu, dana ko dekkal. Gannaaw ga nag bu demee ba jëmmi jamono, bu neexee Yàlla dana dekkal jaam yépp. Kallaa, dëgg waay, lamma yaqdi, defagut moom doomu aadama, maa la nga xam ne amarahu, digal na ko Yàlla, Yàlla digal na ko ko, di ko Yàlla digal daal ci ak topp Yàlla ak ci ak mbaax, defagu ko de. Kon loolu day tegtale ne day ñaax doomu aadama yi ñi góorgóorlu ci gëm Yàlla ak ci topp Yàlla. Hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.